Takkee takku ay 3 millions noonu lay mujjee ah. Ba mais sëy yi nga seen ñuy sëy yëpp, nga gis benn gel fële, benn dóor nga mekk ay millions, dañu fësal sa mariage. Pourtant man sama mariage, maa ngi nuyu sama soxna bu baax a baax, maa ngi koy nuyu.
Soxna fu mu nekk?
Sama soxna dafa tukki quoi, nekk fi quoi. Maa ngi koy nuyu parce que jigéen la boo xam ne ah, nekkul Sénégal, mais ñeewul tamit Sénégalais yi ñi nekk autorité taxoon ñeewu leen, parce que Yàlla boo na ñu xamante Gambie, bëggante, nu ñëw Dakar, ñu sëy, mu delluwaat quoi, ñu takk quoi, tu vois. Te nekkul daf may laaj xaalis wala daf ma sonal damay par rapport ñi nga xam seen sëy yi ay 7 millions ak ay montre or, mais sëy bi du yàgg, du barkeel. Affaire yi passé ko xool 74 000, la 74 000 la 650 xaw ma daal, maanaam 10,004 ak xaw ma 310 dërëm. Bu njëkk am doon takke, bu njëkk da ngay ñëw si jigéen nga ni laa ilaaha illallah, ñu may la soxna. Baat boobu ngay tudd de, laa ilaaha illallah, ñu may soxna. Ñu dem ba ndi la guro, ba ngi dem ba ndi la ñett ak tranche. Mu léegi xam fu toll léegi ay kër, ay millions. Moo tax yenn maire yi ñoom duñu gaaw a maye seen doom. Dafa mel ne ñoom yenn maire yi ñooy sëy wala yenn maire yi boo waaw la ñuy ñam quoi, la yaakaar quoi. Yow kii mënu bëgg sa jëkkër, sa mënu bëgg te faram, yow nga ni doo ko may ndax kii tekkil quoi. Nit ki boo koy bëgg, da nga koy bëgg xool si ba muy galère. Voilà, doo fekk nit ki nag mu dem ba ñafe ba am ba nga naan ko je t'aime. Kooku doful, kooku mën na la may 5 millions, ñam la ñami neex, xëy suba bàyyi la nga dem si yoon. Moo fi am fii ay ponkal yu fase ay sëy ba pare, ñoom bu ñu takk jabar, ñoom seen takk ñëpp a koy si àdduna bi. Loolu rek nga war a bàyyi sa xel, nga xëy suba xool ki fasam day doomu jàmbur quoi. Mais xam nga da ko créer pour buzz wala da ko créer pour affaire caga cagal wala pour am ay compte, amul sens. Nit ki bu Yàlla mayee jëkkër, da ngay téye sa jëkkër. Nit ñi fu ñu royantee mooy seen borom kër yi. Nit ñi fu ñu royantee mooy muñ. Moo tax Yàlla ne leen inna Allaha ma sabirina. Mais nit ñi ñoom daal xam nga ñu leen di wes ñenn ñu rëy ay ñoom Mauricio mooy caga yi nekk ci série yi, dëgga ndeyam yi di caga cagalu ci temps bi nii. Mais ñoo war a waxal lan nañ fi créé, lan nañ fi créé ñoom loo xam ne day yee nit ñi. Non, naa suñu ba ñu leen dàq fi nekk, ndax bu naa ba duñu xeesa ba xoolee mën ay puune loolu ay produit di diw rek mën a bukki. Yow boo feeñ tey da ngay puudaru, boo gën da ngay puudaru. Yow sa kanam sax dana dem sax ba mu mujj sax xool ki puudar bee koy yàq, ndax puudar bi metti ba gisoon ne seen kanam bi xool comme ay waa may éponge. Léegi ñoom dana mel ay poupée, ndax moo dee jël sa rosa taxaw ci télé bi jekkal appareil ni la nii nga naan ko waaye tey moom di diw ma solal. Waaw, mais diw de amu ko solal, mais am na Yàlla. Message bu am solo dafa baax si nit ki. Wax dëgg dafa baax, mais pas nekk si presse yi di caga cagalu ndayam nii. Diggante wu leen de, te ñu ngi fii Sénégal, demuñu ndey fenn, te ku ñu sentir teppi dañuy tepp sa maam. Ne t'en fais pas. Mais pour 10 000 rek bu yaakaar sax mu soppeeku nii na ñi ma war a teppe moom danaa jumboo, danaa ndeyu xorompoole te du mujj ndey fenn fokk yu.
Kenn tegu son, mais da cay meroon trop.
Gis nga gars yi ñoo bëgg a créer ay buzz, ay Wally, ay nii. Wally Seck, Youssou Ndour du moroom, bokkunu. Waaw, man pour man xam li ma mën si ñoom mooy ñoom ma conseillé leen bokk, ñoom ma yedd leen, mais pas di leen nii, parce que Wally Seck ay ñoom Bass Thioung, ay Pape Birahim, ay El Hadj Keita, ñooñ ñooy moroomam, parce que jeune la quoi, booy la. Youssou Ndour ay Thione Seck mooy moroomam, ay Omar Pène, ñooñ ñooy moroom Youssou Ndour, mais pas Wally Seck. Amee stade bi foofu, waaw, ko fa njëkk a dóor? Non.
Ah ok.
Waaw, non, avant lii amee stade yi nekk fii boo ñu ko njëkk inauguré, Wally bokk ci. Mën loo am lépp nag. Wally Seck jeune la, mais mën loo am lépp quoi. Moo Youssou Ndour du classe, du sax ay wax, du nu moroom. Man ni ma jàppee waa Thione Seck du ko ñaanal Yàlla, noonu laa jàppee waa Youssou Ndour quoi. Parce que Wally Seck mosuma toogoon, mais toog naa papaam ba sonn, ñu waxtaan. Dem naa studio dafa assuré ko. Thione Seck naa ma noo wayal nii, defal nii, ma def noonu. Am naa ay Nigériens yu may jobe instant bi nii. Thione Seck moom prise son studio am. Wally Seck mosuñu nuyante, mais respecté naa ko quoi, tu vois.
Yàlla nag mënu la jox lépp te mënoo jël lépp. Ba man su ma soñoon moom sax ñëw stade, parce que gis nga boo nekkee artiste da ngay nekk, da ngay am benn lu ñu naan da ngay nekk benn xolo vedette. Même dara bu amee sax boo ñëwee nit ñi yoon nañu yoon nañu sàkkatoo foofu quoi. Waaw, ñëpp seen message, seen lépp xoolal ñoom mën na ko xeexee à travers yow quoi. Tu vois, Wally Seck da ak ci Youssou Ndour, man pour man loolu du détail quoi. Parce que li may conseillé Wally Seck, ni mu respecté xool Thione Seck, naka respecté ko Youssou Ndour. Nga xam Youssou Ndour xool papaam la, Youssou Ndour ay doomam ñoom ak Wally Seck. Musique nag bu mu leen boolee, Youssou Ndour ba muy tekk ci musique di toj temps bi, Wally Seck xool judoogul, mook papaam la woon. Xëy na nag jamonoy dox li naan xool garab ko lay fekkantee gaa yi dañ bëgg dund xoolal, dañ bëgg dugg, dañ bëgg dund te maqaamay mbëri dañuy benn paa buy bëri di daan di daan di daan ba ki ngay daan doom nag moo ñëw màgg daan la ndeyam dóor la ngan di mbott rang. Dimension moom du dimension buy yeetee. Youssou Ndour référence la, Wally Seck référence la, tu vois, Bassoon référence la, Pen même chose. Thione ñu ngi koy ñaan Yàlla même bu dul dara sax bu problème dana am si diggante Wally Seck Youssou Ndour, wet grand bi na xool si Thione Ballago Seck, ndax doom la fi bàyyi tamit quoi, mu nekk Sénégalais ba pare boo yu bëgg ko. Mais ñëw ne stade, mais stade ma man de deew ma, est-ce que dégg nga ma wax? Mais kenn invité wu ma. Ña fa nekk ñoo fa bës, ña fa dur ñoo fa tur, ñoo ma dàq tàngal concert. Ah, mais ñoom bu ñuy rende fii di campagne, man maa ngi ci àll bi di wër Sénégal di teral nañu, di bégal booy yi, di wax, di jàllale seen message, di kaasal booy yi ñu bàyyi xel ci affaire de góor jigéen. Mais ñëpp a ñëw town, ñëpp circulé, ñëpp mën nañu jouer stade quoi. Man fii laa ko seetaan sama gàllan ak toog ñu jàpp sama télé di seetaan stade bi, gis gars yi ni ñuy kontaanee, nit ñi di kontaan ma, parce que loolu bëggoon kontaan quoi. Ñëpp mënuñ dóor, mënul nekk. Wally Seck nag moom bu ñëw après dafa benn bruit après nii gars yi naan nii ak ne ñoom la rek, mais c'est l'état. Wally Seck Macky Sall lay jàppale, Youssou Ndour Macky Sall lay jàppale, Cheikh Ba Macky Sall lay jàppale, Bamba Fall Macky Sall lay jàppale. Ñun nag ñoo dof ko, ñoom ñu ngi nii xoolal Marième Faye Baye ku mu si woo nga ñëw, Macky Sall ñoom ku mu si woo nga ñëw encaissé ay molot. Wally Seck keroog bi mu way wax inauguré stade bi mu lan doon way, xam déggoo son bi. Moo njëkk inauguré stade bi, mais lu mu bëggati léegi moo njëkk dugg ci stade bi inauguré def interview. Mais xanaa gars yi duñu xool image yi passé wala duñu xool wala duñu xalaat quoi, parce que ñii ay fans waaye lan rek. Waaw, kon kon yu moo tooñ Youssou Ndour Baye grand la, dañ waxante dëgg de, grand yu xëy na da ko doon, xëy na gars yi dañ koy xas, mais li muy def def na ko pare quoi. Lu mu créé moom créé na ko pare quoi. Nit mënu ko xas quoi. Bu dee way mën na ko, bu dee respect am na ko, bu dee matériel am na ko, bu dee siiw am na ko. Moo njëkk a voyagé nday gaa yëpp. Wata Sénégal bu ñu ko xamee ba jox ko ci sax ñenn ñi, parce que grâce à you, ay Ousmane Lo, ay Thione Ballago Seck, ñooñu laa xam quoi. Mais pas boy yi jël àdduna bi jël ko yanu ko yàq ndey boy société bi, ñëpp nekk ay góor jigéen, ñi nekk ay caga, boy di macc ay tuñ. Nan wax ndey si yooyu quoi, sol seen pain ak seen xuur yu gàtt yi, nan wax ndey si yooyu, wax si góor jigéen ñi, jaay ko du po bi, loolu am solo. Wax si dëkk bi nan lay avancé, wax si jeunesse bi nu ñuy tekkee ba amee agression yi nan lay wàññeekoo, ñi nekk ci kaso bi nan la leen attee. Ba amee xool sëriñu dulkat yi fi nekk wata njabarkat yi nun leen a jàpp dugal leen si kaso bi, jàmm ni ñay. Président amul fulla, booy dulkat yëpp dugal leen si kaso bi.
Projet.
Waaw, projet moom yaatu na, xam nga nekkul lu may wax toujours ni en presse wala leneen. En tout cas daal li may def moom gars yi daan ko gis quoi. Waaw, lu jot yomb quoi.
Yaa ngi génnee benn.
Waaw, ñu ngi génne, maa ngi affaire yu bare, maa ngi ay projet ñeneen ak ay Nigériens tamit. Waaw, maa ngi projet ak ñeneen tam ñoo xam ne bokk na sax ay Américains lañu, ñu ngi si quoi. Ñoom li may def daan ko gis, ndax affaire yi du dara quoi, joob la. Wa tey bi ngay gàddu sa appareil dañoo fi bi ma leen xam ngay def émission ah. Mais wa tey bu ma nee tey wa tey ñu ma xam Sénégal mun naa ne sax yéen wa tey bu dee ba gars yi dégg moo bu ñuy wax avant de partir il faut référender sur yéen a ko filmé monument de la Renaissance noonu, monument bi nii bu xaata Colobane, ay vidéo ba yéen ko njëkk a filmé, gars yi capturé ko, ñi dagg dugal seen compte, ñi daggal leneen def ba jamono tey dox.
Kon damay def lu dul di leen ñaanal Yàlla. Tu vois, affaire daal maa ngi si te lu jot yomb quoi.
Kon looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di wax rek benn affaire si jeunesse sénégalais yi, muy opposant, muy pouvoir, muy la jeunesse, le peuple. Ngir Yàlla, bu nu benn opposant sàkkatoo, bu nu benn pouvoir sàkkatoo. Événement yi bari na trop, grève, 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 grève. Yow Macky Sall, dégg nga wax nee na di xool Senghor moo ko signé depuis jamonoy Senghor. Président, xam nga la xoolal continuité la. Te président, xam nga la xoolal continuité. Yaa ngi di xool Senghor ñëw na wàcc na, Abdou Diouf ñëw na wàcc na, Wade ñëw na wàcc na, Macky day wàcc. Ñoom les francs-maçonneries ñoo xool xool ku leen neex mu nekk président. Ne t'en fais pas, parce que yéen amu leen moyen, amuñu moyen. Di la vérité, yow xool président, xool mouvement boo xam ne da ngay laaj ñu xool ay cotisation yaa mais jënd leen lii 1000 francs, 1000 francs. Nguur boo yorul bu fa sax traîner, ñu ngi doonoo soxla ndeyam di bëggee tous les citoyens sénégalais. Rang muy wax dëgg bum.